RTV Dakar, yéen ñi abonné gul, abonné leen gaaw, bu leen fàtte bës cloche notification bi, ndax mooy tax ngeen di jot sunuy vidéo. Jaa ngeen jëf.
Pour nga dégg ko, dimanche passé amul woon làmb. Ñan ñoo doon bëre? Ah, Tyson ak kan? Balla. Ok, kon làmb amoon na. Ok, an lañ doon defee làmb ji? Stade Demba Diop. Ah, kan mooy promoteur u làmb ji? Ah, d'accord. Gis nga arche beneen arène la. Làmb jëfa sunu borom di seetaan jar na lu nekk. Ñu amee ay écurie fii naan écurie Fass ak ay écurie génération bul faleek ay écurie Géejawaay ak un peu de tout. Écurie yooyu dafa am ci kaw. Asmaa yi ay mbër lañu. Mbër mu nekk ak entraînement am ak it ka muy séenu pour dëkk ko. Mais est-ce que bi làmb ji amee fii ci stade Demba Diop, est-ce que bi làmb ji jeexee amul suite? Am na suite fu ne ci quartier yi, am na suite ba même les coins les plus reculés du pays, làmb ji yegg na fa. Ku mbërëm ndaan wala ku mbërëm ndaanu. Waaw, discussion yi xew nag après. Am ñu fekke sax làmb ja te du tere ñu jënd journaux yi pour liiraat commentaire yi. Dëgg la wala du dëgg? Am ñu fekkewul làmb ja te peut-être suivre que ci télévision bi. Bu ca ëllëg sax kenn du liggéey ndax werante. Ku nekk yaa ngay seet kii daan nu mu daanee, ki naan def ko cabaxalak, ku nekk ak façon ba muy interpréter ak ni ñuy commenter làmb ji. Reporter yi mel nit leneen ak ni mbër yi di dugg seeg mbër bi ñu wax ni ci protocole bi moo war a njëkk a dugg si, ak bi mu dugg see li mu def ci stade bi. Ah, ay supporter am kenn toogatul, yuuxu yi kenn déggatul. Ñu toog tuuti beneen ñëw, ñu ni beneen mbër bi ñëw na, la même chose, même réaction dafay am ca kaw. Waaw, ñu jékki-jékki rek mbër mi ñoo tudde ci asmaa yi ad-daar xëy déclaré ni dafa bëgg a bëre ak mbër mi ñoo tudde an-Nafia. Ad-daar mooy ki Yàlla sant lu war a lore mu géré ko. Si c'est an-Nafia mooy bi Yàlla sant lu war a jariñe mu géré ko. Bu ñu waree daje, Yàlla bëggul seen daje jur scandale, parce que répercussions yi fii ci suuf la jëm si. Moo tax muy ñaan Ar-Rahman mu nekk promoteur bi, mooy organiser combat yi.
Ndax foofa kenn du fa daan ba jàpp ne am nga victoire, kenn du fa daanu ba jàpp ne am nga défaite, parce que ci ordre bi ñuy bëree mooy la yaasuuna Allaha ma amarahum wa yafaluuna ma yumaruun. Jeex na. Moo tax kenn ku ne boo bëree, boo daanee ndam la, boo daanoo ndam la, parce que génnoo li Yàlla tëral. Qaabidu dëkk beneen mbër bi ñoo tudde Basit. Muiz dëkk beneen mbër bu ñoo tudde Mudil. Waaw, ainsi de suite. Bu ko defee ñu ñaan al muhaymin mu arbitre match bi, combat bi. Waaw, bu ko defee ci ordre d'arrivée bi, comme ni muy amee fii, danañu d'accord ci ban ci mbër yi moo war a njëkk a dugg si ak ban moo war a mujj a dugg si, comme ni muy xewee fii. Bi war a njëkk a dugg si, bu waree dugg si, al awwal moo koy annoncé. Waaw, ni mbër sàngam dugg si na ci biir arène bi. Waaw, bu ñu toogee tuuti ba ca des war a ñëw, al axir moo koy annoncé ni beneen mbër bi moom it dugg si na. Kenn ku ci ne say staff bi ngay àndal, bu ñu waree dugg si, al zahir moo leen di présenté. Comme fii nag am na ay débat dépp ñi feeñul ci làmb ji te ñoo yor làmb ji. Waaw, borom sunguf yeeg, borom saafara yeeg, borom jat yeeg, foofa it am na fa. Foofa it albatin moo koy superviser. Waaw, waxin la. Waaw, mais li lay intéressé mooy al arwaaxu junudum mujannada. Arwaax yi nekk fii, roox bu ci ne am na ci mbër yooyu booy supporter, buy bëre fokk mu feeñ ci yow. Waxin la. Moo tax am na ci arwaax yu nga xam ni bu fekkee ni daar moo war a bëre, dañuy wër rekk di lor nit ñi. Fekk daar ba ñu def seen mbër, Yàlla ko yabal. Ñoom ñiy lore fii, seen bakkan a leen yabal. Mu ngi mel ni bu làmb di bëgg ñëw, supporter yi kenn ku ne da nga jege supporter yu def lu ne daa bëgg seen mbër daan, te mbër mi xamu ko. Fii itam arwaax yi noonu lay demee, kenn ku ne ba nekk sa mbër, bu waree bëree rek ñu xam ko ci yow. Bu fekkee ne naafi moom nga jël sa mbër, te mooy bii jariñe, jamono boobu yëpp doo def lu dul lu jariñ nit ñi. Bu fekkee ni xaafid moo nekk sa mbër, bu waree bëree, yow itam dafay mel ni dangay am tendance ku la jege rekk nga tuutal ko wala nga xeeb ko. Waaw, Waaye ki nga xam ne itam Rafia moo nekk mbërëm, day am tendance ku mu gis rek jox la sa cër, yéeg la fi nga war a yegg. Ci arwaax yi lay doon, moo tax junuudum mujannada. Fa ma taarafa minha italaf wa ma tanakara minha ixtalaf. Waaw, comme ni répercussions yi amee nii ci quartier yi ak zone yi gën a reculé, noonu la lamb yooyu di amee répercussion ci dundu nit ñi, ci asma yooyu. Looloo tax sunu borom boo gisee muy sonn ci allama aadama al asma kullaha, loolu moo gën tax pour mu saisir vocation bi, xam pour lan la, fexe ba passion bañ ko diriger, mais conscience diriger ko. Waaw, parce que dafay am lu complexe. Maanaam xoolal conflit bi am diggante Seydina Ali Ibnu Abi Talib ak Muawiya Ibnu Abi Sufyan. Conflit boobu li mu jur ci biir l'islam bi. Mais li gën a yéeme ci conflit bi moo di biñ leen di réconcilier ñoom ñaar, moom Muawiya ak Ali Ibnu Abi Talib, amewul fii, ca xayb la amee. Omar Ibnu Abdul Aziz moom la Yàlla may ñu wan ko ci gént mu gis séance ba na mu tëddee. Mais li ko gën jaaxal mooy ci sunu xadara boroom bi nga xam ni fii la séance bi waroon a amee, mu gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi toog, Seydina Abu Bakr it mu ngi toog. Mu gis fi ñu toog tuuti am ku dugg si, maanaam genre malaka bu dugg si, jàpp ci loxo Ali Ibnu Abi Talib, ubbi benn bunt dugg ak moom. Ñu toogaat tuuti, beneen malaaka ubbi beneen bunt dugg si, jàpp ci loxo Muawiya Ibnu Abi Sufyan, ñëw ubbi bunt bi ñu ubbi woon, dugal moom itam Muawiya. Donc séance de réconciliation ba, yonent bi duggul ci biir. Fa mu toog mook Abu Bakr fa lañu toog ba séance ba jeex, ñu gis Ali Ibnu Abi Talib mu ubbi bunt bi génn ak ñaqam, wax ni fuztu wa rabbil kaaba, mana jox nañ ma raison ci sama conflit ak Muawiya. Ñu toog tuuti, Muawiya moom it génn ak ñaqam ne xufirtu wa rabbil kaaba.
RTV Dakar, yéen ñi aboné gul, abonné leen gaaw, bu leen fàtte bës cloche notification bi ndax mooy tax ngeen di jot sunuy vidéo. Jaa ngeen jëf.